Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Bu ñu nee le 11 décembre, sa bis day, sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ne xale moo ñu woo, muy Jam Production, boole ay ndaanaan Boy Faye mu boole ko ak Zambala. Combat spécial bi mu jël Calcio men bu dóor dóoraat boole ko wulli wulliwaat, mu nekk combat boo xamante ni amateuru làmb yi ñu baree baree bari ñu ngi koy xaar. Tey nag Boy Faye di def face à la presse, boole ci Calcio doomu ndeyam. Wulli nag ñu ngi koy xaar, Zambala suba la war a def incha allahu rabbi. Mais mbokk yi ñuy souhaiter un bon anniversaire suñu papa, suñu xarit muy As Birahim Ndiaye. Ñu koy ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér ba bépp yéene bu mu am ci làmb wala njabootu làmb yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Calcio ngi nii, borom sar bone sar sar bone yoo bone xaw ma lan jam. Ah Calcio, état bi moom macha allah kanam gi yëpp a xoos. Waaw, wàcce sa loxo bi nag ndax man mënu maa.
Waaw, léegi dama la ko jégal, dama la ko jégal, joxal ko wax. Non, moom mooy njiit. Non, mooy sama kilifa, jox ko mu wax pare, bu waxee pare ma wax. Na wax ba pare.
Mooy sa kilifa.
Waaw, mooy sama kilifa. Jox ko mu wax pare.
Mais yow du ñëw ci wul bi de, nee na kilifa.
Waaw. Une fois jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Jaaraama maam Seera Fall. Waaw, di nuyu suñu wasila sëñ Moussa Naa mi nga xam ne suñu baay moom la ñu dénkoon. Maa ngi koy wax balaay sa ñoo ngi dégg suñuy loxo di saako say ñaan. Di nuyu waa Parcelle gépp, di nuyu àdduna. 1 ba 26 bi maa ngi nuyu ñëpp.
Fans club Boy Faye bi. Waa Feeraay gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Unité 4 bi yëpp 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 ak waa Cambérène. Waa Fadia, Cambérène 1, 2, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp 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 yëpp. Sunu père Modou Bey ñu ngi koy nuyu ak kilifa yi nga xam dañu bàyyi seen lépp ñëw fii di ñu seetaan chaque jour, di ñu dooleel. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay ba ci kanam quoi.
Am na solo. Mbaye Babacar, Boy Faye, position am ci làmb ak Boy Faye, boo ko doon fàttali Sénégalais yi wala ñiy seetaan làmb, kan mooy Boy Faye?
Jërëjëf, jërëjëf Djily. Boy Faye, pour présenter ko Sénégalais yi yomb na, parce que Boy Faye mën naa ne su ma waxee ci jaar-jaaram, li mu jot a def ci lutte simple rek, mën nañoo wax ne mbër waada la. Dem na équipe nationale bi nga xamante ne bii moom mooy équipe nationale de lutte sans frappe. Jël na fa li nga xamante ne bii moom mooy tournoi francophonie. Jël na li nga xamante ne bii mooy drapeau du chef de l'État ak équipe bu Diourbel bi. Catégorie bi nga xamante ne bii ci la bokk muy plus de 100 kilos. Kenn mënu ko ci. Bu ci duggee da ciy wane li nga xamante ne bii mooy fulla, wane ci Pastef, wane ci jom, wane ci li nga xamante ne mooy détermination. Di mbër ma nga xamante ne bii tamit mbër mu mët a bàyyi xel la. Kon bu amee li nga xam ne moom mooy ko ak jël na tournoi CEDEAO tamit, Jeux africains tamit jël na ko, muy parcours ba nga xamante ne bii mën nañoo wax ne parcours zéro faute la. Mu am combat bu mag digganteem ak Zambala, moom tamit di mbëru mbapat. Ñoom ñaar ñu nekk ay mbëri mbapat. Xamante, miinante, daje fu nekk, mbëkkante fu nekk. Kon ñoom ñaar seen combat war naa mën a neex incha Allah. Kon le 11, Jam Production, li nga def yëngal nga réew mi.
Yëngal na réew mi. Mbaye Babacar, li parcours bi Mbaye Babacar wax yëpp, boo ci doon jàngat, lan nga ci wax?
Waaw, sant Yàlla rek. Maanaam ñun dañu bëree arène ba toll fenn fii, def ci 11 combats, bi mooy suñ 12e combat. Ñu gis ni maanaam ñun bëre bi entraîné toog di xaar du yoon quoi ci ndaw. Toujours mën na la perte loolu repère géew. Ñu delluwaat ci terrain bi, tegaat ci suñu bakkan, di xar suñu tàggu ba équipe nationale gis ñu convoqué nu. Ñu dem foofu noonu représenté Sénégal. 2017 laa jël capitaine bi takk ko dem Côte d'Ivoire. Def double médaille d'or Jeux francophone. Bi ma ñibbisee après, def nañ Jeux africains, def nañ CEDEAO, def nañ champion Sénégal muy chef de l'État.
Loolu dafa jotewul ak dara ci bis bi nga jëm sa diggante ak Zambala, ndax ku ne xam na ni Zambala ndaanaan la ci làmb. Lépp loo def ci làmb, yaakaar naa def na lu ni mel. Ngeen war a boole bële benn tàkkusaan boo xam ne bii bëre bu am dóor la. Am na différence ak yeneen bëre yi.
Waaw, loolu dañ koy wax ku ko miinul rek, ndax xam naa ne yaakaar naa ku bëre 11 combats, ci biir 11 combats yi def nga ci cinq grands combats. Yaakaar naa ne takkusaanu géew mënatuma dépassé quoi, ak mbër moo mën a doon ak noo mën a toll. Am naa yaakaar ne wallaahi mënoo indi lu may yéem ci làmb. Waaw, ma ngay ànd ak say mbokk def li nga xam rek, ma ànd ak samay mbokk def li ma xam. Te dinañu indi fulla ak fayda ak jom, parce que dafa am beneen sas boo xam dafa tegu suñu kaw. Boo xamante ne waa Parcelle dañ ma ñaax quoi. Dañ ma sas, rawatina secteur bii ma nekk nii. Waaw, man ginnaaw raay laa yoroo, fa laa defee lépp, mais Parcelle dafa am nun ma def. Cambérène 1, Cambérène 2 am nun ma def. Golf ak yeneen gars yi, parce que maanaam dañ ma xamal ne maanaam yow da nga war a nekk roi des arènes. Te ñun ci tànk yooyu lañ nekk. Ànd ci di liggéey ak suñu booy yi nekk ci école bi, ay Talfa, Aada Boy Bawol, ku ci mel ni Ñang Mbaalo ak maanaam Giro, booy ne suñu ginnaaw, boo yaa ngi nii ay baylaat, booy ne ci ginnaaw ñëpp di liggéey ak ñoom quoi.
Mais combat bi diggante sa diggante ak Zambala, Zambala dama ko fekk stade Jom Iba Mar, mu ne ma: "Jili, damay bàyyi bëre." Lu tax? Mu ne ma: "Mbër yi dañ may daw. Kenn ñemewu ma. Te ma nekk xale wala mun a am lu ma def ci làmb." Nga jël Zambala, suwaawub Zambala lan la? Lan nga yebee Zambala ba jël ko?
Non, wax na dëgg moom. Xam nga rek ñun ay ndaw lañ war a bëre. Zambala champion la, mbëru waada la, kenn weranteetu ko. Man ma ne ci làmb depuis lu mat ay 5 ans ngi xaw ma 6 ans, ma ñëwee Parcelle ba day bëréewu ma fi, génn gu ma fi bëri ji. Parce que koo ci dem seeti mu lay teggi, parce que mbëru simple yi, gars yi dañu yor benn genre jikko buñ bëgg di doxee ak ñoom. Koo ci seeti mu ne bëréew ma ak mbëru simple. Mbëru simple nit kese la, du la rey ci biir géew. Lamb la, dañ koy bëre, bu jeexee jeex na, ku nekk jël sa yoon seeti leneen quoi. Zambala laa war a bëreel, mais Zambala nit kese la. Jili jili bés du ma dépassé wala déggoo lu ma la wax.
Zambala.
Barki borom Daaru Salaam, amul benn bis bu moo xamante ne daf may dépassé ci àdduna. Wallaahi yàqul samay nelaw, leer na ko tedd ki.
Mais xam nga
Zambala tëdd ma sax di nga xalaat.
Zambala bu ñu nee moo daan Serigne Ndiaye 2 ak position bi Serigne Ndiaye 2 am ci làmb, Mbaye Babacar, yaakaar naa loolu tam mbir la de.
Waaw, mais loolu la. Xam nga làmb moom, li may wax rek, làmb toujours da ngay gis mu am nu mu demee. Laa lay waxante ne ñu naan diw daan na diw, diw daan na diw, mais da doon bëre ak ñoom. Làmb bii bëre dóor la, moom Boy Faye lay bëreel.
Bii ñu jëm nii la 11 Boy Faye lay jëflanteel.
Xam nga ko.
Laay, xam naa ko bu baax.
Loo xam ne moom.
Non, xam naa ne moom champion yi mën naa bëre. Moo tax ma koy xaar ci maanaam ci xeex bu saf-sap ak bëre bu saf-sap rek, parce que sénégalais loolu la ñuy xaar ci ñun.
Préparation bi, yaa ngi doon observer ay combat am, di seetaan, di xool forum ak faiblesse am.
Man du ma xool loolu, du ma xool loolu nag ci mbër la. Xam nga la, non, man du ma xool loolu ci mbër. Macha Allah, tagguma sama bopp, mais dama la bëgg a xamal ne bëre bu nekkee bible la, fii la nekk. Ñi dàq bëre dóor dóoraat lañ nekk.
Yaay bibliothèque.
Waaw, ñi dàq bëre fii lañ nekk. Nangu nañ nga gën ñoo ngand nag toll ne àdduna, mais ñi dàq bëre fii lañ ne dóor dóoraat.
Waaw, école de lutte Boy Niang foo koy bàyyi? Càppa coli baa nga fa, moom ma nga fa. Ak yeneen xale ku mel ni.
Sa waay, dama ne la ñun suñu école bii, ku ci bëre bu daanee loxo dem gémmiñ. Ñi fi nekk ñëpp ay mbërëntaan nan, mbërëntaan yi ñoo fi nekk di bëre. Ku ci mel ne ay aada boy bool bii ni, ay ñoom Talfa ak boy yi, ñoom Giro ñang mbaalo booyee ngi nii, mooy loolu, ñoom Ousmane. Gars yi koo ci kontaane boo ko seetaan li fiy xew ci bëre, dégg ma, des fois ñu def kele yoo xamante ne nii fay na juróomi làmb 100 millions laa la wax fii. Booy dañuy def bëre laa la wax, bëre bëre la ñuy def de, buuxantewun nekk ci biir géew di baal. Déedéet, defuñ loolu de. Arbitre day siffler, korosé yi tàkk, ñu jëflante. Moo tax ma ne la man ñeewu ma ko, macha Allah, ci bëre ñeewu ma ko ci.
Xeex.
Ñeewu ma ko ci xeexit buñ doxal buñ dox.
Xeex bi dégg naa ku mus a taxaw moom samp jaaga dóor na la.
Naka Yàlla defal jàmm ba mu ñëw, bu ñëwee bu mu wàcc raay boobu, bu ñëwee rek buñ nee wóop acca na teg background, ñu doxal tuuti, askan wi xool ku nekk li nga liggéey lan la.
Wax nga ko sànq, mel ni nee nga xamante ngeen. Wax naa ko sànq sama introduction, yéen ñaar daje ngeen fu bëri. Ñaata yoon ngeen bëri ci mbapat?
Zambala ñetti yoon lañ bëri. Benn bi génnee na ma Kaffrine par chef de la ma génnee quatre appuis. Ma daan ko deux fois.
Non, daan naa génnee quatre appuis mënu am, mu daan.
Waaw, mu daan ma, mu daan ma, nangu naa ko bu baax a baax a baax. Bàyyi ji li man am problème boobu. Waaw, mais man it ma daan ko deux fois yoo xamante ne daan naa ko Pikine 72 heures bu Falaye Balde, daan naa ko fii gaal gi. Mais fàtte naa yooyu te gars yi gis na man fàtte naa loolu lépp.
Bëri ngeen trois fois, nga daan ko deux, mu daan la benn.
Waaw, moo tax ma la fàtte naa loolu lépp. La 11 bi ñu jëm nii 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 moo ma ñor. Ak li nekk sama kanam fi ma teg, dafa am fu ma teg sama bët jiili.
Foo teg sa bët?
Parcelle maanaam di ma ñaax nekk sama ginnaaw. Déggoo li ma la wax de jiili, Boy Faye beneen xar kanam la yor, te bu neexee Yàlla buur bu tedd bi, bu ñu demee la 11 suñ dogalee ci géew bi di nga xam Boy Faye bi doon entraîné di ñëw ci stade bi ak bii nii di ñëw nii, est-ce que benn la.
Ñu gis Boy Faye, ñu gis sa combat yu bëri, sooy bëri da ngay dem ba parfois mbër àggale fu sori. Man suñuy seetaan say combat, li ngay maye wet bëri trop. Est-ce que loolu def ko ak ki nga xamante ne bii mooy Zambala wóor na, waaw wala déet? Ban Boy Faye lan mën a xaar la 11?
Mu ne ba xam boo mayee.
May boo mayee Zambala wet.
Da koy jël.
En tout cas daal ci làmb lañ jëm. War a jëflante ma ak moom. Suñ ci yeggee ak jàmm. Bu neexee Yàlla, li ma leen mën a wax moom mooy bu ñu jëfee ba pare di ngeen xam Boy Faye am na beneen xar kanam bu mu wane bu bokkul ak ay may la wet ak ay jàppal fii bàyyil fii, déedéet. Incha Allah rek bëre laay indi, bëre bëre.
Lan mooy bëre?
Waaw.
Spectacle.
Ah, bëre ma spectacle de, dama ne la bëre laay indi, damay xeex ak moom, bëre ak moom, daan ko jël bu rëy laa lay wax. Mais ay maye amul foofu. Su ma ne la bëree am kay, kon pare ma pour may nit dara. Ñebe du ma ko may ba muy akara laa la wax. Barki borom daaru bën bën jàmbaar bën bën du ma ko may, barki sëñ Tuuba. Loolu déggoo li ma la wax.
Ñu gis Boy Faye kanam gi am ay cicatrices, mel ni da ngaa waaj xeex bi.
Eh, mooy li ma la wax rek, làmb ji waaj nañ lépp. Moom lépp luy arme na ko indi rek, pare naa lépp, bari sëñ Tuuba.
Moom man sànq ba léegi nangu woo jaar ci turam, moom rek.
Non.
Moom mooy kan?
Aline Badara Zambala, man xam naa ko loolu. Aline Badara Diop Zambala. Xam nga ñoom moom mu ngi noonu yabal ay booyam ci TikTok bi, ñu ngi ndelloo ko lu ne ñu wax ratatat ratatat. Waaw, mais yooyu loolu ak làmb jotewul dara.
Ku la wax moo yebal booy?
Moo leen di postel di moo yor benn TikTok am compte am di jaay boppam, moo leen di dugalal. Moo leen di dugalal di booy wax ratatat yee Mouhamed Bousso nii nangam. Waaw, baax na, Yàlla def jàmm ba ñu yegg ci la 11.
Booy li ñu lay wax lan la? Lu mën a def?
Non.
Li la booy di wax lan la?
Ñaax la, damaa kontaan. Booy dañ ma gën a xabtal, dañ may ñaax. Nga mos naa di bëreeg benn mbëru làmb, bëre dóor, ñu dem signature, ay supporters am di ma wax lu ne, di ma saaga. Ma leen yéen a ngi indil waa ji problème, comprendre nuñ ko. Mais ci géew bi bu ma ko tàncee faju ji na deux fois yoo xam ne wax joojoo ko teg. Yàlla na Yàlla def jàmm bala 11.
Mais préparation bi dafa mel ni lu am solo la ci kari ci combat sa diggante ak Zambala, ndax Zambala let na am muy càppaacoli bi Boy Niang mu ngi préparé diggante ma Balla Gaye, moom it mu nekk di préparé, te combat bi dafa mel ni wax na ko sax nga dégg ne Boy Niang 2 moo ko jëlloo combat.
Waaw, mais moom Boy Niang moo ko jëloo combat bi, mais Boy Niang dafa am combat.
Ah, ngaa jox combat ba pare, fi mu ne da ko jëlloo combat ba pare tal combat. Waaw, moom combat bi dama gis boobu ba léegi moom yow nga war a bëreeg Boy Faye, ñu war a jaay bés bi, boobu ba léegi nga ne nemm dugg sa ruq. Wala daa jël làmb ji ñemewu ko.
Kan ñemewu?
Moom Zambala. Man gisuma mu def ci benn réaction boo xam ne day jaay.
Est-ce que nekkul dafa lëlu tamit quoi? Est-ce que nekkul dafa lëlu?
Ah, comme daa lëlu daal, li ma bëgg mooy bu neexee Yàlla, bu summeekoo ma summeeku, bu ñu rombantee ñu xam ne carrément liggéey na. Am na état boo xam ne daal xaaruma ko ci làmb ci doole. Ñu xam ne ñii seen place du fii ci buuxan bi ci kaw, ñoom dañ cee bokk ba loolu laay xaar.
Ban Zambala nga bëgg a gis le 11? Ban Zambala nga bëgg a gis le 11? Zambala bu taxaw bëre wala Zambala bu taxaw xeex?
Wallahi, Zambala bu taxaw, bu jàpp, bu wow koŋ, boo xamante ne dañuy mën a bëre ba àdduna jóg taxaw, xam ne ñii liñ leen fay mérito nañ ko ci àdduna. Xam ne làmb gëj naa lu xew mel ni gëj naa xew fii arène nationale. Ma làmb yi day ñëw ni yomb mu jaay masalaa kii nii, làmb ji jeex, mais maa ngi moom dañu war a.
Wàllu mobilisation, parce que yaakaar naa ne promoteur bi dafa am combat yoo xamante ne actuellement nii dafa am lu muy jouer ci carrière làmb. Muy Boy Faye ak Zambala. Ñii ne mbëru simple yi lañ boole, seen mobilisation day xaw a des. Mu wàllu mobilisation, fan nga ci toll?
Waaw, ñoom boo déggee ñoom mobilisation day xaw a des, mooy toujours mbër boo xamante ni dëkkul fii Dakar 100 %. Mooy waral ñuy waxee noonu côté boobu. Mais man Parcelle laa dëkk, ginnaaw raay laa yoroo nag, fa laa defee lépp. Ikiri Bàcce laa jàngee bëre, defee fa lépp. Bàcce ma ko jàngal ak magam Aliou Ba. Maa ngi leen nuyu bu baax, di bëgg ci ñoom. Di woo waa Pikine ak waa ginnaaw raay googu yëpp, maa ngi leen di woo.
Pikine kan la Zambala?
Pikine, mais Pikine mënu ma, man Pikine man nan la may ëppalee Pikine? Moom mbaaw la dëkk di nu may ëppalee Pikine?
Man mbaaw.
Yow man ma yor man may wuy ma man mënu maa yoroo ginnaaw raay. Sunu kër di taa may ngecc ndox. Dëkk faak samay waajur ba dama ne nit fu mu amagul kër dëkkagu fa. Bañ jóge fa ñëw toxu fii, ma ñëw fii jox nit ñi yar ak teggin. Parcelle am fuñ ma teg. Kon buñ jël canaliser ma fenn. Zos mi moom écurie bi, fan la jàngee bëre? Saalu Fallaye.
Waaw.
Bëre wul ak Ama Baldé.
Waaw.
Ah voilà, nañ ko teg foofu rek. Lamb loolu la rek, amul leneen. Loolu moo ci nekk, jàng-jàngaan boo mokkalee bersa daara. Loolu moo ci nekk. Lamb ji fi ñu koy yóbbu du foofu.
Fan lañ ko yóbbu?
Comme tey jii bu fekkee da nga nekkoon fii, jóge fii dem fee, gars yi day am nu ñu analyser, te àdduna du noonu, lamb ji du noonu. Buñ ko analyser noonu, famille fi mu nekk fa ngay dem rek. Man suma waajur fii lay yeewoo.
Bëggoo di dégg dër bi la diggante Parcelles?
Non, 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 non.
Déet, loolu la kay.
Non, non, affaire bi dañ koy Non, affaire sportive la.
dër bi jeexagul de.
Fi ne nii dañuy sport nii, mooy li ma la wax rek. Lamb moo nu boole, ñu war a jëflante maak moom ci temps bu gàtt. Maak moom nekkuñ ay noon di. Temps bu gàtt la ñu fay nu ñu war a def lu métti, bu jeexee jeex na quoi. Loolu moo ci nekk, voilà.
Mbaye, bu jeexee jeex na de.
Waaw, bu jeexee jeex na, loolu la wax. Mais sa diggante ak promoteur bi, Jam Production.
Waaw, Jam moom kenn la.
Yàgg na nag.
Jam Jam moom kenn la ci ñun, mooy li may wax rek, moom suñu mbokk Saalum Saalum la.
ko lekkee dafa yàgg.
Kenn la ci ñun, mooy maanaam moom borom baax la, gentleman, te góor Yàlla la boo xamante ne nii ndaw la loo xamante ne ci biir promoteur yi boo xoolee gëm boppam ak doon jàmbaaram moo ko indi fii mu nekk nii. Moo tax ñun dañ koy ñaanal réussite totale lañ koy ñaanal quoi, ñun loolu lañ koy ñaanal mu réussir ci lii muy def yëpp. Ndax te tey jii nii moom liñ naan bay sa wewu tànk da kaa njëkkee Parcelle quoi. Jam deful lenn bedd ci waa Parcelle war a dara, ñu ngi ciy jàpp. Ñëpp la canalisé Jam, ñëpp la yemale, amul xaaj ak seen. Noonu la fa demee, farut fenn, ñëpp ay nitam lañ. Voilà, affaire bi noonu la fa demee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu bàyyi la nga woo say mbokk nag. Woo say ñaan, woo ñi lay ñaanal. Sëriñ si fi fuñ nekk ñu yëngu. Ndax Zambala nga am de. Déggal kii di ko dee.
Njool mu ndaw mi Zambala.
Waaw, noonu la fa demee. Léegi bàyyi jëli, maa ngi woo Parcelle gépp. Waaw, di jaale nag, Parcelle laa koy jaale suñu benn doomu ndey boo xam ne dafa noppalu, muy Ramdan ak Moussa Balla Gaye, Moussa Dioum. Maanaam damay wax at bii nii Yàlla dafa def ñu am ci ay dëj yu métti quoi. Waaw, ñu ngi koy jaale Parcelle gépp, di ko jaale seen famille. Di wax naan fañ jëm yal neen gënal fi ñu jógee, yal na àjjana di seeni kër. Ñu rëcc lu ñu doon def ci àdduna. Ñu ngi leen koy ñaanal. Di woo ASC yëpp, ASC doole bi, ASC Eco, ASC waa Fadia, waa Cambérène, ASC yi ne fii yëpp, xippeek ASC yi ne fii yëpp, ñu ngi leen di woo. Naan leen ñu ñëw teg ñu loxo, parce que nag drapeau Parcelle la ñuy génnee di ko bëri jee. Waaw, di woo nag tey jii nii suma waa dëkk quoi. Maa ngi woo waa Kër Mbangu Jaaw bi suma yaay dëkk. Di woo waa Touba Mouride, Gambi. Mansour Bousso, jox naa la nuyoo bi. Di woo waa Kaolack, Omar, teg naa ko ci sa loxo. Waaw, nga jàllale ko ci gaay yëpp. Di woo waa kër Daaru kon Momar Xoroja. Taalibe Njambe borom daaru yi, sama maam Njambe. Taalibe maa leen wax naa leen góor Yàlla bi am na combat. Man xam naa fi côté bi ngeen di jàppee. Yéen yéen a moom loolu kurus yi. Waaw, man maa ngi seen ginnaaw quoi. Maa ngi woo gaay yëpp, di woo waa Sanc Aliou Ndiaye, di woo waa Sanc Jaamal.
Di woo gaay yëpp, waa poste Thiaro yi, ginnaaw raay, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp bu baax a baax ci làmb ji. Di woo Père Modou Bey, maa ngi koy nuyu, di ko woo, di woo gaay yëpp. Kalidou, maa ngi koy sant di ko gërëm ndax jàpp na ci làmb ji bu baax. Woo waa Jurbel yi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara Njaay.